Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi al akrami al mursalin sayidina mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Wajal kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Ilayka tubtu tawbatan nasuha wajal lisaani fi rida fasiha. Rabaaxiya fi iqdaami xayrir wara bada fi kulli shahrin zaydu ribxi wa fi safar. Mbokki jullit yi fi teew, mbokki taalibe yi, noo ngi leen nuyu nuyoob lislaam, nuyoob diine tamuy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Di leen siyaara bu baax, di leen jaajëfal, di leen dalal itam ci pàkk bu lab bii ngeen nu fekk, di kër Sëriñ Tuuba Xaadimu Rasuul gi jàkkaarloo ak jumaa ji. Ni ngeen ko xamee, mbooloo mi di mbooloom diiwaan ëmb njaboot gi nga xam ni ñoom la seen maam ya àndoon ak Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ba mu defal leen lam leen defal. Seeni sët amoon ndigal ci Cheikh Sidi al Muxtaar radiyallahu anhu ci weeru safar bu tàmbalee, li tàmbalee ca benn fanu safar ba ca 15 fan, ñu dajee fii ci kër Sëriñ Tuubaa gi di fi jàng alquran, di dalal gan ñi, di leen berndeel, di leen saytu ba seenu nekkin mën a ñoŋ ba keroog ñu fi bàyyi ko. Te lépp ñu cay jiital liggéeyal sëriñ bi. Mu mel ni tey jii nag yéen a ngi ñu fekk fii ci daaray kaamil. Daaray kaamil buñ ko waxee, kenn ku ne xam na ni liggéey boobu di diiwaan ëmb seti mag ñi dafa séddalikoo ci ay bànqaas yu baree bari te wuute. Am na ca daaray kaamil, am na ca communication, am na ca accueil hébergement, am na ca collation, am na ca restauration, ci yu baree baree bari ñoo xam ne dañuy saytu mashrubaat yi, makulaat yi. Waaye benn liggéey ëpp ci solo barab bi ñu nekk muy daaray kaamil, ndax sëriñ bi da daan wax ni: fa man araada al qurba min mawlaahu fal yaqra il qur'aana laa yansaahu. Qultu fa man yurid rida arrahmaani fal yusbitan tadabbur al qur'aani. Loolu waral na sëriñ bi bi muy sos liggéey bi jiitaloon ci njàngum alqur'aan mii. Fii nag ñu nekk di daaray kaamil, kenn ku ne xam na ni waxtu yi bu xasee jot, muy li tàmbalee ci benn fanu safar ba ca 15 fan, bis bu set ñoom dañuy xëy si, ñoom ñii sama ginnaaw, dagg seeni yitte, tëj seeni kër, ñëw ci liggéey bi ba keroog 15 fan, bis bu ne dañuy xëy si ngir def ndigalul sëriñ bi. Am na itam ay limi xasida yoo xam ni daañu ko ci toftal buñ noppee, lépp rek bëgg ñu dëppale ko ak ni ko sëriñ bi bëggee woon ak it nam ko sosee woon ca cosaan la. Nga xam ni ñoom ñi fi teew ñoom ñëpp ay sëti cheikhi Sëriñ Tuubaa lañ, kenn du leen rax itam. Amu ci kenn koo xam ni bu liggéey bi xasee jot du la jaral nga dagg sa yitte ñëw ci jotaay bii. Kenn du la topp, yow yaay ñëw takk sa ndigg ànd ak sëriñ bi ci liggéey bi ba keroog mu koy am ci ni mu ko bëggee. Liggéey bi nag ki ko jiite xam nañ ko, muy Cheikh Mouhamadul Bachir Mbacke ibnu Sëriñ Abdul Qadir, toftal ca Sëriñ Abo Mbacke ibnu Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacke ibnu Cheikh Souhaïbou, ak Sëriñ Mouhamadou Amar mi nga xam ni moom moo topp ci Sëriñ Abo. Kon kàddu yooyu mooy yiñ doon yëkkati, doon tijjil Sëriñ Mouhamadul Amin Kan njoppam, di sëtub Sëriñ Mor Kan njoppam, moom mi nga xam ni moom mooy wax ci turu waa Daaray Kaamil, di wax ci turu Sëriñ Mouhamadou Diané ak Sëriñ Bassirou Diané ñi nga xam ni ñoom ñoo seq liggéey bi. Kon ñu maase teewlu Sëriñ Mouhamadul Amin mu dikk ak ñun ci lim yi nga xam ne waa Daaray Kaamil ñi ngi koy jàng ci alquran ci bis bu ne, lim yi nga xam ne itam waa Daaray Kaamil ñi ngi koy jàng ci xasida bis bu ne, ak it lañ cay teg ci xeetu yu baax yépp ba keroog ñuy noppi ba safar gi jeex ca 15 fan, sëriñ bi tàllal loxo yi ñaanal ñu ñu delluwaat ci yitte. Kon noo ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen jaajëfal, di leen dalal ak jàmm ci pàkk bu laab bi. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Bismillahi arrahmani irrahim. Wa habliya al ilhaama wal baraa wa asili lisaana wal yaraa. Saddid lisaani nawwir janaani wa zid amaani wa safi amaani wa zid baraay. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaare, di leen jox seen wàccuwaay, di tàmbalee ci nuyoo bi ak ziyaare bi ak Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi nga xam ne mooy xalifa Cheikhul Xadim, di ñaan suñu borom yàggal ko fi ba yéene ji mu am Ngir liggéeyal ko maamam mu mottali ko te andi ko murid yëpp, Cheikhul Khadim. Di ko ñaanal it mboolem ñi nga xamee ne ñooy kilifay diine ak kilifay aada ci biir réew mi. Di leen dalal tamit yéen ñi nga xamee ne yéen a ñëw tey ci barab bii nii, ci barab bu sell bi di résidence Cheikhul Khadim, ñëw fekk si daayira bi nga xamee ne moom la ñuy wax daayira Touba li abdin muridin sadiqin, te lëkkale sëti mag ñi nga xamee ne ñoo àndoon ak sëriñ bi. Bu ngeen ñëwee fii fekk ñu fi nag, liñ koy wane mooy ne kon ndigal rek moo ñu fi téye, moo ñu fi indi tamit, ndax murid moom du def lenn loo xam ne day wuute ak ndigal. Kon ni nga xamee ne noonu la nekkee mooy fii ñu nekk ndigal lañ ci am ci nga xamee ne moo nekkoon xalifab sëriñ bi di Cheikh Sidil Muxtaar, ci la dooree. Ndax sëriñ ba mu toogee dafa dajale mbooleem banqaas yi ak ëtt yi nga xamee ne ñoo àndoon ak sëriñ bi, mu jël ñi nga xamee ne ñoo àndoon ak ñi nga xam ne ñooy sëti mag ñi, farale leen ci barab bi nga xamee ne mooy kër gii di kër di résidence bi. Waaye nag moom liggéey yu baree bari yi nga xam ne moom ñu ngi ko fiy def, ni ko sëñ Amdi Moustapha li muy woon sànq, nga xam ne am na ñoo xam ne ñoom ñooy dalal gan ñi, am ñoo xam ne ñoo nekk ci wàllum ñam yi, am ñoo xam ne ñooy defar kër gi di ko setal ak lépp. Waaye am ci ñoo xam it la nga xamee ne moo gënoon a yitteel sëñ bi te mooy njàngum alxuraan mi, am ñu ci faree. Fii nga xam ne moom ngeen ñu fekk nag, moom la ñuy wax daaray kaamil, nekk foo xam ne ab lim la boo xam ne saa bu waxtu bi jotee, ci li dalee ci benn fanu safar ba 15 fan yi, bis bu set dañuy daje fii nii jàng fi juróomi kaamil. Juróomi kaamil yooyu, buñ ci noppee it, dañ ci toftal ñetti xasida yoo xam ne lépp tamit ci ndigalu sëriñ bi la, te mooy xasida Xisnul Abraar lañ ciy teg, ak Wakkaana Xaqan, ak xasida ak Taysirul Asir. Ñetti xasida yooyu lañ ciy teg. Waaye it sart biñ ci teg it mooy ñi nga xam ne ñooy nekk ci barab bii nii di fi jàng kaamil yi, ñépp ci sëti mag ñi la ñuy bokk, nga xam ne kenn du leen rax. Ñoom 20 lañ wala 21 ñoo xam ne ñoo fiy nekk saa su nekk, nga xam ne bu ñu xëyee dañuy bàyyi lépp luñ nekkoon. Nga xam ne ñi fi nekk ñi ci ëpp ay boroomi daara lañ, waaye dañuy bàyyi daara ji ak dongo yëpp ñëw ci ndigal li nga xam ne mooy ndigalul sëriñ bi. Sëriñ bi nag fonk gi mu fonkoon alxuraan tax na mu jël li ëpp solo farale leen ko, ndax sëriñ bi fonk gi mu fonk alxuraan tax na mu ne Yàlla doon duloo na ko alxuraan, muy awrastanil kitaab ci alif lam mim zalikal kitaab, tekki ne laqantanil kitaab, tekki ne malaktanil kitaab, moom loo nga ma alxuraan, doon loo nga ma alxuraan, sanga ma alxuraan. Kon loolu moo nekkoon li nga xamee ne moo gënoon ëpp doo solo ci sëriñ bi. Bis bu set danañ fi nekk bu ñu xëyee ci 8 heures ba ginnaaw tàkkusaan, ci la ñuy ñaan ngir yeeweeku ba suba. Juróomi kaamil lañ fiy jàng bis bu set. Bis bu set dañuy jàng juróomi kaamil. Buñ ca noppee toftal ñetti xasida yooyu mu la limaloon sànq noonu, mooy Hisnul Abraar ak Taysirul Asir ak li nga xam ne moom mooy Wakkaana Xaqan. Waaw, lim bi nag boo ko xoolee, maanaam juróomi, li tax ñi koy jàng juróomi yoon yooyu bis bu set, dafa am mbóot mu ci nekk, ndax liñ ciy dàkk mooy dunduk sëriñ bi, maanaam 75 at yi nga xam ne moom la sëñ bi def ci kaw suuf. Boo xoolee bis bu set juróomi kaamil, boo ko toftalee ba 15 fan mat, day doon 75, muy 75. Loolu yi moo tax ñi ciy dàkk juróomi kaamil yooyu bis bu set. Ñi nga xam ne nag ñoo koy taxawee mooy ñi nga xam ne ñoom la bëgg lim te ñu nekk ci jotaay bi, muy sëriñ Basiiru Jaane mi nga xam ne ak sëñ Abdoulaye Jaane mi nga xam ne ñoom ñooy kilifa ak jotaay bii nii, maanaam ñoo jiite daaray kaamil. Ñoom ñaar di sëti sëñ Abdoulaye Jaane, ñoom ñoo jiite barab bii nii. Bis bu set ñoo fiy jiitu, ku dem tamit fi ngi leen di bàyyi, ñoom ñoo fiy jiitu. Bokk na ci ñi nga xam ne ñoo koy teewee it sëriñ Guèye. Sëriñ Guèye moom it sëriñ sëtub sëriñ Abdou Dieye la, sëñ Abdou Jimbi Guèye.
Sëtub sëñ Abdou Jimbi Gueye mi nga xam ne moo fare ci Njaareem mooma. Waaye it bokk na ci Serigne Touré Silla, di sëtub Serigne Cumbuleen Mor Yaasin Silla. Waaye ak Serigne Jili Jeng, Serigne Jili Jeng sëtub Serigne Abdoulaye Diané la moom it, ak Serigne Jili Diané, sëti Serigne Abdoulaye Diané, ak Serigne Ibrahima Diouf di sëtub Serigne Saliou Diouf Aqaax. Bokk na ci it Serigne Mbacke Diané di sëtub Serigne Abdoulaye Diané, ak Serigne Mbacke Diouf di sëtub Serigne Mor Diouf Jatti. Waaye Serigne Abo Diané di sëtub Serigne Abdoulaye Diané, ak Cheikh Dame Diané di sëtub Serigne Abdoulaye Diané, ak Serigne Dame Diané moom it ba tey, ak Serigne Khadim Diané, ñoom ñëpp di sëti Serigne Abdoulaye Diané, ak Serigne Khadim Diané, Sëñ Khadim mu moom sëñ moom Sëriñ Abdoulaye Diané moom it ci la bokk, ci liggéey bi la bokk, surtout Sëriñ Abdoulaye Diané la moom it. Waaye bokk na ci it Sëriñ Seex Diané, moom it ci surtout Sëriñ Abdoulaye Diané la bokk, ak Sëriñ Mbàkke Siise di sëtub Sëriñ Mor Mbay Siise, ci liggéey bi la bokk, Sëriñ Seex Diané di sëtub Sëriñ Abdoulaye Diané moom it, ak Sëriñ Saaliwu Silla di sëtub Sëriñ Cumbuleen Mor Yaasin Silla, ak Mouhamadul Amin Kan mi nga xam ne mooy wax nii di sëtub Sëriñ Mor Kan Njoppam. Kon ñii mooy ñi nga xamee ne moom la mbooloo mi tànn ngir bis bu set ñu teew fii ci barab bi ngir maanaam jàng li nga xamee ne moom mooy kaamil yi nga xam ne moom lañ fiy jàng bis bu set. Loolu kon mooy seenub liggéey ci bis bu set. Waaw, li ñuy tàggatoo it mooy li ñuy wax rek ne fii barab bi ñu nekk nii barab la boo xam ne li ñu fi teg mooy ndigal, te wees doonuñ lenn loo xam ne lu dul ay taalibe Sëriñ Tuubaa. Ba tax na dañoo sàrt ñi nga xam ne ñoom ñooy teew ci barab bi, ku fiy ñëw boo duggee ci biir kër gi say dàll fa nga koy summee, te it duñu fi nangu kenn it di fi sol mbaxana koo xam ne ci ñi nga xam ne ñooy liggéey ci barab bi lañ bokk. Waaye tamit buñ duggee ci biir fi nga xam ne mooy daari kaamil rek, boo gisee am na lal yu fi nekk, waaye amul kenn koo xam ne am na sañ-sañu toog ci kaw ab lal. Loolu mooy yar ak teggin bi nga xamee ne sart nañ ko ci ñi nga xamee ne ñoom ñoo fare ci barab bii nii. Waaye it ku nekk xam na ne liggéey bi it ci ki nga xam ne moom moo ko piloté mooy sëñ Basiiru Abdou Khadir. Te boo seetloo it ba ñuy def discours ma waajal màggal gi, sëñ Amdi, sëñ Mamour Mbacke Amdi mu ngi doon lim bay lim ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir résidence bi di jàng li nga xam ne moom mooy alxuraan ji. Loolu mooy lii nga xam ne moom ngeen gis nii mooy kaamil yi nga xam ne moom la ñuy jàng fii nii. Di leen sant bu baax nag yéen ñi nga xam ne yéen a ñëwoon ngir leeral li waaw muy Alxadimiya ak Mouhalim TV. Di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen ñaanal it fépp foo xam ne rek ñu ngi fay séentu ab télé wala ñu fay séentu ab seen, ngeen dem ba fooxu ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.